Bëri na ci Sénégalais yi di poser la question Diagne Naar. Diagne Naar, ndax Zale Mbaye nii bu ñu demee def texte yi mu ñëw positif?
Waaw, mais bu ñu defee
Zal Mbaye ñu def texte yi mu ñëw positif.
Mooy amul affaire yi mu positif nga wax.
Mu ñëw positif, maanaam mu am jàngoro bii di sida.
mu am ko mu am Bu amee jàngoro bi, bon, li dal Pape Cheikh Diallo ak ñoom Djibi Diallo rek koy dal. Après yëf yi dina gën a diis si moom de, parce que on parle benn peine 2 ans jëm kaw. Ak amende boo xam ne bul xam ci nu muy toll. Par Pape Birame Biga Ndiaye boobu nga wax. Excusez, waaw. Libéré bi ñu ko libéré noonu mooy ñàkk amul jàngoro gi. Xam nga, ma fàttali Sénégalais que ni fii nag yoon criminalisé gul wala daanagul Homosexualité.
homosexualité.
Fii li fi yoon daan mooy acte contre nature. Te moom Pape Birame Biga Ndiaye, peut-être enquêteurs yi amaguñ assez d'éléments pour wane ni def na acte contre nature.
Acte contre nature, effectivement.
Ay message d'amour lañ gis ci ay téléphone ak et tout ça. Comme amul jàngoro bi nag, dañ koy def, dañ koy libérer pour l'instant te yoon di ko saytu. Mais affaire de Pape Birame Biga Ndiaye boobu, personnellement parlant, man je pense nga DJ affaire bii nii, képp kuñ ci yóbbu ci yoon laale la ba wax la lii nga ci def, ta vie est gâchée, sa àdduna yàqu na, frère. Imaginez un journaliste comme Pape Birame Biga Ndiaye, un journaliste Chevronné, Très connu au Sénégal, très professionnel, avec sa voix.
Un professionnel. Très professionnel.
Jomaay buy génn mooy ànd ak moom.
Effectivement.
Lions yi buñ génnee mooy ànd ak moom. Envoyé spécial yi moom mooy dem. Nga am carrière bu brillant yow. Am ay jeunes yoo xam ne ñi ngi CESTI, ñi ngi ISEC di jàng journalisme, yaa doon seen idole. Moo tax idole gi kay booy dañ ba idole. Idole moom ñëpp ba nañ ko, ni ma ko bàyyee la ko ñëpp ba.
Ba nañ ko de.
Da nga fi am nit idole mu doon góor jigéen.
Ba nañ ko.
Sa waay, idole moom xoolal booy, yéen ñëpp laay waxal, képp ku ne ci média ak lu mu ci mënti doon tée rek, bul am idole. Sa waay, sa idole yow la.
Chanteur rek bul am idole.
Sa waay, woykat sa bul am idole. Ay mooy sama idole diw naa, bul am idole, yow dong doon sa idole bopp. Yaa ngi dégg? Parce que Pape Birame Biga Ndiaye mii, xam nga ni xale yi nekk CESTI wala nekk ISEC di jàng, ñu si bëri moo doon seen idole. Su ma génnee, yàlla naa mel ni Pape Birame Biga Ndiaye. Pape Birame, li ma la wax tout à l'heure, kuy bokk ci cortège du président, kooku du n'importe qui de.
N'importe qui de.
Lions yi bu ñuy génn, yaa ànd ak ñoom. Kandi bi ñu ko jëlee moo ne woon ci biir si doon interview Lions yi.
Effectivement.
Mais góor jigéen lan la bëgg nag? Yow privilège yi yëpp yàlla defal la ko. Nga am salaire bu baax, am soxna su baax.
Man dafa yaakaar ne
Yàlla bindee la nga doon góor gu xale jigéen ñi bëgg, maanaam comme ni ñu ko tuddee, nga jàndal.
Suñu borom mu ngi koy suturaal.
Nga góoree, ah, nga suñu borom bi la suturaal, nga am oto. Ah, leer na maam leeruma, nga am kër. Sawaay, looy dee góor jigéen? Man li ngay dee góor jigéen laa xamut.
Dëgg dëgg.
Ah.
Li ma doon wax sànq moo
Mais kii fan lay, ban télé lay taxaw ci di reporter nga koy xoolee? Pape Birame Biga Ndiaye ma nga ko doon xoolee.
Ci dernier ci
Même bu dee doonu ko doon nakaab doonu ko, mais sénégalais moom lu xam ne dugg ci boppam saye.
Waay, effectivement.
Jàpp nañu ci mbirum ñaarum góor jigéen ñi saye. Ban télé ngay taxawati ne yaa ngi reporter, nit ñi bàyyi la xel?
Dëgg dëgg.
Ah.
Dana waar.
Mais affaire bi nu mu méttee ma, parce que waa ji man damaa bokkoon ci ñu ko doon seetaan, doon ko bégee.
Effectivement, waay.
Ah. Mais bi ma ko déggee, man bi ma ko déggee dama ne non, lii moom bo amul moom, kii moom day dem ñëwaat. Mais ma gis ñu génne ay affaire, wax ni ay message lañ gis mu doon def message d'amour entre góor ak góor, nangam nangam. Ah, am na ku wax sax ne moom divorcé woon na. Mais c'est grave waaye.
C'est grave. Moo ngi noonu, lu am solo la. Kon donc dañ ci bàyyi xel bu baax baax. Je vous rappelle que ba tey yéen ñu nekk ci YouTube bi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax baax à travers seen ay commentaires. Maa ngi leen di jaajëfal. Xam naa du ñàkk dinaa fi jël quelques personnes ci commentaire am, jox ko Diagne mu chronique un petit peu. Kon donc continuer leen wéy seen jàngat ak seen xalaat d'après information yi fi mujjee wàcc ak chronique yi nga xam ne Diagne moo ñu koy baaxee. Donc Diagne, dañuy ñëw ci beneen point.
Waaw.
Ci Ramadan bi, gis nañ chaque année bu fi l'année dernière, Kër Wali, Abba No Stress moo ko doon présenté. Ren Kheucha moo koy présenté. Ci bande annonce premier numéro bi, Kheucha dafa posé question Wally Seck: naka sa jàngat ak sa gisin ci mbiru góor jigéen, ci homosexualité? Wally ne ko lii moom dañ ko fi war a jële. Ne dañ ko fi war a jëlee. Te mbiri bañ jàppee ñoom Pa Cheikh Diallo ba tey, sénégalais yu bari ñoo ngi junj ñenn ci célébrité yi, bokk na ci Wally, parce que Wally moom souvent moom yàgg na ko dégg. Mën naa ne carrière am ñëpp Da ko dégg.
Moom dañ koo yab moom.
Kon donc
Moom lim mbaj ñu tudd ko ci, dañ koo yab. Waaw, mais c'est vrai.
Nee dañ ko fi war a jëlee mbirum ñaari tur yi.
Gis naa extrait bi yëpp, man seetaanuma émission bi yëpp nag, mais extrait bi laa gis ci TikTok xaw ma. Mu wax ni que ni automatiquement mu doon réponse bu pulsif.
Waaw, effectivement.
Que ni effectivement dañ ko fi war a jëlee.
Dañ ko fi war a jëlee.
Gëm naa ni lu mu gëm la. Waaw, gëm naa ni loolu mu wax noonu lu mu gëm la moom Wally. Lu mu gëm la que ni mbirum borom ñaari tur yi dañ ko fi war a jëlee. Il faut rappeler que ni Wally ñan ñoo ko meññi? Jaaga moo ko meññi. Te ko wax jaaga wax digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mel. Te jaaga moo yar Wally. Mbirum góor jigéen moom jaaga bëgg moom. Te lu jaaga bëggul Wally du ko bëgg. Donc man gëm naa ni Wally day xeex góor jigéen. Xam nga nag DJ, fii Sénégal leen nay tax ñun la góor jigéen la, sa solin ak sa geste.
Dëgg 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 dëgg.
Te Wally dañ ko sonaloon ci affaire de solin, parce que moom xam nga day woon ay style, dafa stylé ak yooyu. Sol na fi lu ne. Moo la gars yi tuumaal ko ne ci dafa nekk ci lobby boobu noonu. Mais mosoo dégg ñu ne Wally moom lañ jàpp acte contre nature.
Effectivement.
Doo ko dégg.
Doo ko dégg.
Te day woote ne Maam Serap Fall mooy sëriñam. Man gëm naa ne kuy woote ne Maam Serap Fall mooy sëriñ, ñu ñàkk fayda yooyu doo ci nekk.
Doo ci nekk.
Waaw, donc moom Wally démb na mu waxee noonu la war a mën a waxee. Et puis genre Wally yi dafa jot sax ñu jël leen def leen ambassadeur.
Ambassadeur.
Mbirum góor jigéen yi nga woo leen ne leen Wally kaay, nit ñi koy xeex, yaa suñu ambassadeur, maanaam yaa ñu jiite.
Te moo ñëw bokk Jamra.
Xam lu tax ma wax la lool? Am na tur bi, baatam yegg na fa.
Effectivement.
Influent na, célébrité la. Ñi ko bëgg ci réew mi dañoo bëri. Xale bu ndaw sax ba noonu dugg ci borom mbirum ñaari góor tur yi, Wally bu ne ko yee tegal mu teg.
Mën naa orienté waaye est-ce que.
Waaw. Moo tax genre Wally yi dañ leen war, comme ni mu doonee ambassadeur RTS, noonu la war a doonee ambassadeur xeex borom ñaari tur yi. Te lu ma leer ni moom lu mu bëgg la, boo ko ci woo mu naan la bu ci def xaalis mun la ñaata lañ ciy def ma def ko. Man lu ma gëm la quoi. Mais daal xam naa ni Wally Ballago Seck moom ak di ko tudd affaire de borom ñaari tur yi, loolu yàgg ci carrière am la. Te lu ko nattoo nag moom mooy ni muy soloo. Doone nag ni muy geste la, gestem ay gestem, mais ni muy solo Wally, ni muy solo, xam nga mën na fi sol na fi ay arc-en-ciel couleur borom drapeau borom ñaari tur yi. Xam nga sol na fi chemise bu persan, yooyu yëpp gars yi topp ko ci solal ko ci. Xam nga xaw ma ak yan feetu, xaw ma lan yi feetu borom ñaari tur yi, yooyu yëpp natt dal na ko ci kawam. Donc wax dëgg yàlla daal, xam naa ne daal ku mel ni Wally Ballago Seck moom war nañ ko mën a jox mu doon ambassadeur koo xam ne day xeex borom ñaari tur yi, parce que moom jullit la te day woote ni ak Baye Fall la, Cheikh Ibrahima mooy sëriñam.
Day woote ak Baye Fall la.
Waaw.
Donc lu mooy sa jàngat ci à propos ci sortie bi nga xam ne Wally Ballago Seck def na ko ne mbiri borom ñaari tur yi nañ ko fi jëlee moom typiquement.
Waaw, moom nañ ko fi jëlee la wax.
Waaw, moom dafa ñëw.
Ba pare nag jële bi aussi ban manière lañ ko fi jëlee. Man ndax dëgg yàlla man maa ngi ñaan état bii nii, maa ngi leen di ñaan, di ñaan député yi nga xam ne ñooy voté projet bi, te maa ngi dégg Cheikh Bara Ndiaye député mu ngi dugal nañ projet bi. Yàlla nañ ko dugal, yàlla nañ ko approuvé, yàlla nañ ko voté. Gis nga DJ, premier góor jigéen bu ñuy jàpp fii Sénégal ñu rey ko, mu leer ñu kii góor jigéen la ba bu leer nañ avec les preuves, ñu rey ko, médiatiser ko. Boo déggaatee góor jigéen Sénégal nee ma woowee ma Ndeye Ndiaye Banda yaa.
Xaw ma fan mais doo ko dégg di Kaolack.
Non, ma rey waaye maa war waay. Yow Kaolack yow yam nga sama dëkk ba nag de. Booy sama dëkk ba ñii lañ mel ñoom. Xorom xorom ma fa ne.
Kaolack laa bokk.
Ah, yow Kaolack nga dëkk.
Waaye yow.
Sama mbokk nga.
Man Kaolack sax laa def formation, Kaolack laa passé lépp.
Booy mës ngaa gis ku dëkk Kaolack xaw a nooy nii, xaw a nooy. Mës ngaa gis maanaam Kaolack da ngay dox nii nooy rek doo ko defee de.
Da ngay wàcc Pont Noir